Bu xibaar yi dañ koy dooree ak mbir mu tiis bi ñu yendoo démb, muy la xewee ca Wakaam ak gaal ga suuxoon nag ña boroon bëggoon dem ca mbëkk ma. Mu mel ni bilan ba dafa évoluer.
Yokku na, soxna Naata, ndax ci ndorteel bi dañ ne woon 15 ñoo ci ñàkk seen bakkan, waaye bilan bi mujj nag ñu ngi jàpp ne rek lu toll ci 18 ñoo xamante ne ñàkk nañ ci seeni bakkan. Am na nag ñett ñoo xamante ne tamit jot nañ leen sowe. Ñu bëri nag ba léegi kenn tegu leen gët. Rescapé sax ñu ngi xamal ne rek ñu loon leen déglu fi nga xamante ne mooy gendarmerie ngir mën a am lu yees ci aju ci l'enquête bi, ndax ministre de l'Intérieur di Antoine Félix Diome nee na moom dinañ def kamtalaay kàttan ngir gën a ñoŋal l'enquête bi. Luñ ci jublu rek mooy képp ku sa loxo laale ci li ni mbir, ñu teg la ay daan, rawati ñi nga xamante ne ñoom la ñuy duppee ay passeur. Ñu desaleek loolu, soxna Naata, démb tiisoon na lool fi nga xamante ne mooy Wakaam. Kilifa yi teewoon nañ fa nag. Li ko waral, gaal boobu nga xamante ne dafa suux gannaaw bu ñu doon nasi pexe rek ngir mën a dem biti réew. Ci loolu nag Antoine Félix Diome demoon na sax fi nga xamante ne mooy hôpital militaire bu Wakaam ngir masawu ñi nga xamante ne mooy njabootu ñi ci loru, wax tamit ay kàddu yoo xamante ne noonu la gisee mbir mi. Maimouna Ndiaye ak Alioune Diagne teewoon nañ fa.
15 doomu aadama ñàkk seen bakkan ci suuxum gaal boo xam ni mi ngi teere ci waaxum Wakaam. Ñetti nit ñoom la ñu jote sowe. Gouvernement bi, ci kàddum ministre bi ñu dénk biir réew mi, di naqarlu xew-xew boobu.
Lii xew tey ci ay ayu bés ci ginnaaw, demoon naa fi Ndar ci lu demee nii, mu doon lu xaw a yàgg tuuti ci suñu réew. Lii doon sabab bi doon tamit lu wuute. Am na ñoo xamante ni xañ na koom moo leen tax a jóg, moo tax ñuy dugg ci loolu. Am ñeneen ñoo xamante ni xañ na boo demee bërëbu seen dëkkukaay, lu mel nii yenn région yi ci Sénégal, ñu tàmm tukki lañu ba tàmm tukki boobu dafa am njeexital ci képp koo xamante ni da nga fay yeewoo wala nga dëkk fa.
Moom Antoine Félix Diome di xamle ni am na lu yees lu ñu jëmale ci mbir mi.
Phénomène u émigration clandestine du lu bees tamit Sénégal, waaye lu compliqué la. Ñu ni bu fekkente ni dañu war a lijjanti, soxlaa lijjanti problème boobu ci ndigalu Son Excellence Monsieur le Président de la République Macky Sall, dañ ciy boole képp ku ajoo ñu itteeloo ittewoo la mbir mi, dugal la ci biir, nga joxe ci sa xalaat.
Ana lu suuxal gaal googu? Ku nekk mi ngi wax jamono jii. Jëwriñ bi ñu dénk biir réew mi nee na nañu xaar lu tukkee ci enquête bi.
Au moment où nous parlons, les premières informations font état de la.
Xibaar yu njëkk yi ñu jot a jot dafay wax ni rek gaal gi mi ngi bàyyeekoo Caaroy, def escale Yaraax. Wante li leer ba leer mooy foog ñu gën a yaatal, maanaam déglu ñëpp ñi ci war a déglu, waa marine, ñi nga xam ni ñooy wër, ak sax képp ku ñu mën a indil xibaar bu wér ci enquête bi, parce que kat bëgg nañu bu ñuy wax wax lu wér. Ñi ngi woyal enquête bi daal, lépp lu ci tukkee incha Allah dinañ ko biral, ñëpp jot ci.
A connu l'incident que nous regrettons et qui a entraîné les décès que nous déplorons.
Nguuru Sénégal, ci ab plan bu ñu duppee plan opérationnel 2023 2033, am na yaakaar ni mbëkk mi dinañ ci am pexe, pexe boo xam ni dafay sax dàkk.
Maimouna Ndiaye, ñu wax ci wàllu yoon ak lu aju ci mbiru coordonnateur bu mouvement Y'en a marre di Aliou Sané. Ñi nga xamante ne ñu ñoom dañoon sàkku rek requête contre mise en liberté provisoire. Loolu nag dinañ ci àddu tey ji ci talaata ji. Waa F24 ñu ngi ciy sukkandiku rek ngir sàkku ci waa chambre d'accusation ñu bañ a topp réquisitoire ki nga xamante ne mooy procureur. Tey nag, ci fàttali rek, la chambre d'accusation boobee fas yéene rek wóolu ki nga xamante ne wala sax délibéré ci affaire Aliou Sané, gannaaw bu ko procureur de la République près du tribunal de la grande instance hors classe de Dakar. Appel boobu nag, waa mouvement France F24, gannaaw ab communiqué bu ñu fësal rek, ñoom ñu ngi sàkku rek ñu annuler liberté pour annuler liberté provisoire bi nga xamante ne juge d'instruction bi moo ko joxe woon, gannaaw bu mu seetaanee rek film bi nga xam ne dafa nekkoon à charge, ñu jàpp ne rek ñoom ñoo ko defaroon lu leen soobe.
Ñu wax rek ci ñeneen ñu amee jafe-jafe di liggéeykat wala sax client yu poste. Ñoom nag nee nañu fan ngi gannaaw bu ñu mënulee jot seen xaalis, moo waral nag ñuy sàkku ci kilifa yi ñu jàppale leen ci direction générale boobee, bu ko defee rek ñu am ci solution. Dañ ci teewlu Alassane Ndour, moo yor seen kàddu ci micro Mame Biram Diouf.
Ñun dañ fee dénk suñu xaalis, ñun mayewuñu, sàcc ñu doon ñu escroc.
Depuis kañ nga fi dénk sa xaalis?
Depuis 2003 ba tey man maa ngi si poste, mais heure bu may voyage dafay am benn somme bu may bàyyi poste, parce que mbirum état la, xam naa fu ma bàyyi sama xaalis. Mais munoo dénkaane sa xaalis nekk si àll bi, lu ne nga si daj. Ñi nekk biir Sénégal, ñi nekk si biir frontière Sénégal, dañuy ñëw ba fii taxaw, ñu lay proposer ay 100 000 francs, ay 50 000. Lanu bëgg nag ñun suñu alal lan soxla, nekkuñu fi di xeex di toj yeeg lii. Lii nag première jéego bu nu def la. So danoo bëgg ñu wax ak ñun, jox ñu suñu xaalis. Ay jam-jamee lañu soxlawul.
Kon ñi fi nekk ñëpp.
Ñëpp a ngi fi, ay millions la fi gars yi yor. Ñi fi yor seen projet taxaw war a investir, ñi waroon voyage ñoo ngi ni dagg noonu seen billet aller retour, danoo mujjee renvoyer trois fois, danoo mujjee perte seen billet.
Est-ce que jot ngeen waxtaan ak njiit?
Njiit lan ñuy mën a wax xaalis amu fi. Dañuy wax jox ñu bis, ñëw dina jam-jamee ay 100 000 francs, ay 200 000. Lan bëgg nag suñu xaalis lañu soxla. Suñ fi ñëwaatee nag amaana mun na demee neneen. Sénégal nag danoo tàmm balaa ñoo wax dara faaw mu tàng. Sa ñun danoo dénkaane, ay doomu Sénégal la ñun ñëpp, nekk si àll bi di ko ñafe, ñi nekk si biir Sénégal di ko ñafe, dénkaane seen xaalis parce que mbirum état la.
Soxna Naata, mu nekkoon Mbaye Sène bi nga xamante ne tamit bokk na ci yoru kàddu ñi nga xam ne rek ñooy client yu poste foofu te nekk ci ay jafe-jafe fan yi.
Bu ñu woy ba léegi wax ci ndaje gouvernement ak presse, Abdou Karim Fofana ak Issakha Diop mi ñu dénk mbënd mi tey dinañ jàkkaarloog taskatu xabaar.
Waaw, tey si ngoon wala après midi lañ ko fas yéene amal foofee ca primature. Loolu rek aju ci li nga xamante ne mooy ndaje yi faral di dox diggante gouvernement bi ak taskatu xibaar yi. Ministre porte-parole gouvernement Abdou Karim Fofana ak ñooñam bi di ministre de l'eau et de l'assainissement, de la prévention des inondations Issakha Diop noo fas yéene rek waxtaan ak journalistes yi. Dina bokk nag ci li fay gën a fës lépp lu aju ci mbiru inondation yi, mbënn mi nga xamante ne jamono ji déjà am na diwaan yoo xamante ne am nañ ay jafe-jafe. Leneen lu ñuy waxtaane tamit dina bokk ci li gën a jàmp jamono ji, maanaam actualité bi, soxna naa.
Ñu soobu ci wàllum tàggat yaram ak mbirum transfert. Marseille moom siiwal na digganteem ak Ismaïla Sarr ci diirub 5 at.
Waaw, mu doon loo xamante ne ay fan ngi gannaaw buñ ciy wax léeg nag mu dina sotti diggante Ismaïla Sarr ak Olympique de Marseille. Sotti na, dina fa football atum ren ji, gannaaw rek ba nga xamante ne ñu ngi doon yootu ki nga xam ne mooy Iliman Ndiaye. Waa Olympique de Marseille nag mujj nañu rek déggoo ak waa Watford. Ailier international sénégalais bi nag bëri na ay club yi ko doon yootu sax. Loolu di firndeel rek taxawaay bi nga xamante ne waa OM am nañ ko atum ren ji ngir gën a ñoŋal seen équipe. Ñu ne nag après Kondogbia, doomu Centrafrique boobu, am na Renan Lodi bu Brésil ak itam Pierre Emerick Aubameyang. Ñoom ñëpp ñëw nañ, waaye nag terewul, soxna Naata, ba léegi ñu ngi yootu ki nga xamante ne mooy Elimane Ndiaye. Ñu jeexale ko rek ak sport bi léegi, Jeux de la francophonie. Amadou Ba, premier ministre yor tamit jamono ji wàllu sport, jébal na démb rek drapeau national délégation sénégalaise bi war a dem fële te Jeux de la francophonie atum ren ji ñu fas ko yéene amal ca République démocratique du Congo, 28 fan weeru juillet ba 6 fan ci weeru août lay doon. Ñaax na leen nag, ñu ne leen fexe leen ba indi fi ndam li nga xamante ne saa su nekk noonu ngeen koy defee boo leen demee foofu ca Jeux de la francophonie, soxna naa.
Incha Allah, bu ñu ngi ñaan Yàlla defaral leen ko muy ndam. Merci beaucoup. Ci kanam, bu leen fàtte, dinañ ànd ak Atiba, nekk professeur de philosophie ca FASTEF. Ñu fas yéene taxaw ci wàllum candidature Benno Bokk Yaakaar ak mbirum Ousmane Sonko itam. Et puis buñ ci noppee, Pape Malick Ndour, nekk ministre de la Jeunesse, de l'Emploi et de l'Entrepreneuriat, dinañ ko dalal. Léegi ñu jàll ci yëglekaay yi li ñu xëyee tey jile ak Cheikh Diop.